Avocat, est-ce que dossier Adji Sarr nekkul dossier bi nga xam ni ci nga gën a sonne? Est-ce que dossier la boo xam amoo dara loo ci regretté? Est-ce que bu démb doon tey di nga ko jël, dossier boobu, dossier Adji Sarr?
Amul dossier boobu mas a jël di ko regretté wala di am lu ma ciy réccu. Dossier bu ma jël dafa maa neex, kenn du ma forcé. J'ai la conscience tranquille.
Non, xam nga tey bu démb doon tey c'est-à-dire est-ce que Bu démb doon tey di nga ko jël yow, di nga jëlaat, di nga jël dossier bii nga xam ni mooy dossier Adji Sarr?
Xam ni maa ngi ci sama liggéey avocat. Kon dama ko jëlaat junni yoon.
D'accord.
Jël, jël, jëlaat. Ndax gisuma lu war a tax man en tant qu'avocat et en prêter serment jël dossier daa am lu ma ci regretté, mel ni ab yambar wala koo xam dañ ko terroriser mu daw, wala comme mi ñu taalee sama kër ma daw. Man taal sama te même mu taal sama bakkan bi, danaa génnaat nekkaat beneen nit xëy na kon ni xeex bi. Kooku du man. Kooku du sama deret. Non Pape, am na loo xam
Non, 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 xam nga il faut ma laaj pour xam, il faut ma laaj li ma bëgg a xam, parce que dossier la boo xam ni yow li nga ci daj, wax nga léegi ñu taal sa kër, xëy na loolu moo ci gën a fës. Ñàkkul loo xam ni sax ay anecdote la yoo xam dund nga ko ci te partagé wuloo ko, keneen xamu ko. Ñàkkul.
Du yaa ngi ni nee nga da ngay romb ay boo ñu di la sonkoriser.
Waaw.
Bu du toon dossier boobu dina ma sonkoriser, ndax ñoom xamuñu avocat, xamuñu liggéey avocat. Ndax boo bëggee nit sax mu am problème ak beneen nit, yow lu si yoon ci avocat kooku, ku ne am nga droit jël avocat, Pape. Xanaa kay ndóol intellectuel, jeunesse boo xam ne ñi ci ëpp yëpp, ba ñëpp, mais ñiy saaga ak di taal ñoo maam yi ñoo yem ak bàyyi may. Ndax bu fekkee ne dem ko di taal kër avocat wala di saaga avocat bu romb di dem, ndax ki muy défendre moo janloog yow sa yaakaar sa yàlla ci, mais waroo avocat boobu dara. Ndax ku ne am nga droit jël avocat rek, Pape. War nañu éduquer, éducation civique, wala ne même ku rey nit am nga droit jël avocat. Loolu tax même boo reyee nit, doomam warul saaga sa avocat. Avocat mission la de service public. Par exemple cour d'assises, chambre criminelle, instruction criminelle, il faut mu am avocat. Boo ko amul dañu jël avocat Avocat parce que dafa garaaw ba yenn yi da nga war a am avocat ndax mu dimbale la.
Loolu c'est vrai. Loolu xam nañ ko, loolu xam
Avocat day dimbale rek nit, mais nga ne kii ku ko nar a dimbale dama koy rey ndax d'accord ak sama waa ji, loolu mooy ñàkk civilisé waay.
Mais par exemple sa ay nit, sa ay xarit, sa ay sympathisants, sa njaboot, ñooñu itam yow personnellement mën nga ci am ban jafe-jafe yow personnellement yow?
Waaw, ñu bëri dinañ ma waaw lii lu ko fi jar te nga bàyyi. Pression mooy am naa ko, wax dëgg yàlla. Ma ne bu ñu mën a rendi junni yoon du ma dellu ginnaaw nag.
D'accord.
Bu baax man du ma koy xoox sax. D'ailleurs nga gis nga population yi ma teeru. Xam nga teeru ma.
Ok.
Nee nañu bi ñëpp waafee tëdd, yaa sauvé Sénégal, yaa fi nekkoon cundum jàlloog ñooñu di taal ak di saaga. Homme politique yëpp di pat, ñëpp rangé wu.
D'accord.
Nga taxaw di xeex ak ñoom.
Ok.
Di xeex ak ñoom, taalkat yi, terroriste yi, bandi yi, voyous yi, ñi bëgg a taal Sénégal, ma taxaw. Ñu ne ma yow ku ñuy fal ku dul yow.
D'accord, léegi maître.
Yow mi sauvé Sénégal.
Ok.
Yi bi ñëpp dawee yaa fi taxaw. Bu ñu waree fal ku ñuy fal?
Ok.
Wolof Njaay mu ne yaa fi nekk taxa, yaa fi nekk taxa falu.
Yaa fi sës.
Nekk mooy sës.
Waaw, mooy taxa fal.
Ba ñëpp dawee pour sauver village bi, village Sénégal. Gisoo kenn de.
D'accord.
Ay boy, ay bandi, ay voyous, ay terroristes ñoo di taal Auchan yi, kër yi, station essence yi. Maanaam El Hadj Diouf la wa gémmiñam di jolli suba ngoon, suba ngoon mu ngi wax di ko defante ak ñoom.
D'accord.
Waaw, Sénégal yi ne ma kaay. Nee da nga laaj réew mi.
D'accord.
Yow boo ko laajul koy laaj?
Ok, d'accord.
Yow ñu daawoon ñëw di laaj réew mi, ku leen koy jox? Réew mi tàppe du ko yore.
D'accord. Maître, honoraire yi naka la demee?